Yaay ji da koo accouché rek gaañu.
Ndeysaan. Amadou.
Est-ce que tam nee naa, est-ce que loolu tam traumatisé wu ko muy def bêtises yi? Kenn xamul.
Mais bu ko traumatisé ba muy jàpp jigéen ñi di dóor, mu bañ a jàpp jigéen ñi di
Non, non, dama ne loolu noonu, est-ce que nekkul choc ci bopp bi mu tourné bopp bi ba
Comprendre naa choc la, loolu dafa métti, amul amour paternel bu yaay masta ci loolu, yéenewuñ ko kenn. Mais bu la jàppee, bul bëggante bay takk di dóor. Amadou, na nga def?
Amadou,
Waaye ñu ngi sant rek.
Dama dégg léegi ñu ne Dieyna dafa libre, mais Rox confirmé ne ko ne amul. Da ngay dëggal loolu?
Loolu amul de.
Ok, mais Dieyna, ci yan contexte, ñun ñi xamul, ci yan contexte leen ko jàppee ba caabi féete ko ginnaaw? Lan leen ko teg? Dossier am lu ci ne?
Non, dossier bi collecte moo si nekkoon ak diffusion.
Maanaam mooy jël taatu neeni jàmbur ba pare yónnee ko.
Mooy jël vidéo ak tasaare ko.
Est-ce que loolu Dieyna ko def wala defu ko?
Moo ko filmé de, moo ko filmé moom. Loolu moom lu am la. Waaye nag partage bi moom amul. En fait man taay li gën a tax ma dugg fii sax tey nii moo bëggul mu leer mooy gis nga dóor jigéen du gëj Sénégal, du fa gëj, ndax ñun suñu bopp ñun ñooy ay barbaar. Sànq dama dégg am na ku ma yónnee benn lien, ma cliquer ci gis benn live bu ku tudd Choco je ne sais pas quoi. Ma dégg ko mook ay nit ñuy wax, ñu ne waaye jigéen ñi ñooy tooñ, waaw nit kenn du vidéo sa jëkkër, ainsi de suite. Moi man personnellement sama rakk bu ma laajoon ndax ma vidéo, naa ne ko bul vidéo. Mais gis nga bu fekkoon ne maanaam démb dégg naa it waa ji muy wax ne ku jigéen kii daf ma sonal, dafa nii nii, dafa damay dem fekk ko sama buntu appartement mu toog. Kooku da nga koy wax koo xam ne yow da nga koo jëlee ci néegu ñax yóbbu ko ci appartement.
Adam, kii est-ce que mën naa laa laaj ci vidéo yi? Damay laaj ndax vidéo yi dafa tas parce que nit ñi am na ñu ne yor nañ ko. Vidéo waa ji.
Rox Dégguma li nga wax, da nga
Waa ji vidéo taatineen bi nga xamante ne nee nañ bi muy sangu la. Vidéo bi dafa egsi ci réseaux sociaux yi parce que am nañu ta def vidéo ne ñoom am nañ vidéo yi.
Waaye nañ ko génne.
Non, dama ne kon bu génnee
Man sama bopp amul.
Amul, man kay wax naa leen ko. Kon nag ñii wax naan dañoo am vidéo bi ay vues
Bu fekkee ne vidéo boobu, su fekkee vidéo boobu am na fenn fu mu génn ci réseaux sociaux, jàpp leen ne Alioune Badara ci boppam moo ko génnee. Et wax naa la ko tey ci suba, nee naa la kenn du la génneel vidéo original. Xam nga lu ñu lay génneel? Vidéo bu ñu jël teg no téléphone vidéo ko, maanaam vidéo bu ñu jël ci kaw vidéo. Parce que Alioune Badara ci boppam amul vidéo bi en original, parce que jeewoo bu ñu ko koy yónnee vue unique la ko yónnee.
Ah, éphémère, merci.
Waaw, donc loolu li ñuy wax yépp dégg naa ci ay nit yoo xam ne pour man honnêtement ku leen dégg ñu wax dañ leen war a tëral tànn leen par quatre, parce que dóor jigéen moo war, dóor jigéen moo war jigéen ñu woo ñëw ñu ñëw noox la. Suñ ko defoon léegi Sénégal dóor jigéen gëj ci réew mi. Donc
Amadou, waa léegi jàpp bi tamit ñun lan moo tax ñu woo la fi? Jàpp bi moom moo ñu intéressé, nan lañ ko jàppe? Est-ce que yow am nga ci ay nouvelles?
Non, loolu moom mun naa si bañ a débat. En tout cas jàpp nañ ko, jàpp nañ ko. Loolu moom maanaam détails yi nag moom ñu xaar gaa yi officiel yi ñu génnee ko ñu wax, mais en tout cas ce qui est sûr mooy moom jàpp nañ ko.
Waa léegi nag affaire Dieynaba bi nag moom fan la toll léegi? Yéen am ngeen ci yaakaar pour ñu bàyyi ko bu yàggul?
Waaw, loolu nag moom yoon mooy def liggéeyam rek. Dañ koo daan ndax lim def, dañ koo daan parce que dafa collecté. Donc loolu yoon moo ko daan 3 weer. Ñun lu ñu mën a def lépp ci yoon lañ koy teg, dem def appel, xool nu ñuy moom indee ay firnde yu tax ñu bàyyi ko. Ndax jàpp naa ne yoon bu defoon liggéeyam ci première plainte bi bi mu duggee, kon lii yëpp du am. Mais teg buñ ci tegoon tànk moom, loolu kese moo xawoon na doy waar. Te li may préciser parce que loolu dama ko dégg Dama ko dégg ci ay nit yu bari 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 ñu koy wax naan non, jigéen ñi xaalis la ñuy topp, parce que dañu gis ay photo waa ji mu nekk Europe wala je ne sais pas fenn. Waa ji amul fenn fu mu dem fu Dieynaba musul dem. Te gëm naa ne waa ji bi muy kum ndax Dieynaba njëkku koo génn Sénégal, non, ndax Dieynaba njëkku koo tukki. Bu ñu remonté premier tukki waa ji, soo moytul Dieynaba moo ko njëkk a tukki.
Waa léegi Amadou, ma laaj la yéen, man dama dégg ne Kër Mbay Fall, ma déggaat ne yéen fee la Dieynaba dëkk Kaolack, Bongare.
Non, Bongre bi, Jeewoo Kaolack la juddoo, man mii Kaolack laa juddoo.
Ah.
Bongre la juddoo. Jeewoo bi muy ñëw, bi muy dem Dakar, CM1 lay def. Donc yaroo Kaolack bi moom loolu leneen la, mais Kaolack la juddoo, maanaam Mbuur la juddoo sax, Mbuur la juddoo, dem Kaolack bi muy am un an, bi muy def CM1 la dem dëkk Dakar, ba tey musaatul dëkk Kaolack. Donc dëkkoon na Kaolack, loolu vérité la, mais yaroo bi moom je pense que kuy def CM1 kooku yaroowul foofu.
Mais kii, dama déggoon ne yow it den la porté woon plainte. Lan nga defoon ba waa ji porté la plainte?
Non, waa ji est-ce que daf nee na dama ko diffamé quoi. Dafa demoon pour porter ma plainte, mais yaakaar naa ne plainte boobu amul benn.
Mais dégg naa ñu ne procureur bu sadik bi moo ko ne génnal suma bureau te boo fi ñëwatee dinaa la jàpp.
Loolu mun na am.
Man loolu laa dégg.
Mun na am de. En tout cas
Non, yow Amadou, yow dangaa dem ba Matam ànd ak ay agent nga di ko dóor wala Tamba?
Waaye ànduma ak kenn, man kese maa dem. Ànduma ak nit, maanaam ku ànduma ak kenn, man kese maa ko dóor. Ndax munoo dóor sama rakk ba pare teg ci saaga ma, bëgg di dox nii sa moom di dox di dem. Loolu moom saa yi li ma la wax rek, sénégalais yi buñ ma bu ma amoo su ma munoon wax ak ñoom, dëkk région bu nekk day am 100 góor yu taxaw.
Mais Amadou, ci biir dóor yi, est-ce que bi nga ko dóoree nàcc na, maanaam noq nga ko noq yu jaar yoon? Non, damay bañ kenn àtte. Xam nga mën nga dóor benn rek nit ñi àtte, doo toog laal, mais ndax tiim nga ko noq ko ba sa xol bi sedd ne ki dóor jigéen man kéegal naa ko, ndax yow sa xol seddoon na ci noq yi?
En tout cas li leer mooy sama benn dóor rek mën naa gaañ, donc loolu moom garaawul.
Léegi gis nga suma dóori Kaolack gi mook dóori Kaolack gi bu gën a métti, noq yi ma nokkoon Kaolack ak yi nga ko noq bu gënoon a métti?
Non, boobu xam nga dañ la tëjoon si nekk quoi, te fële si biir non district bi lañ ko fekkoon
Am na benn instant da ngaa aj sa bët yi.
Ah, mais Amadou soxor nee na ma bële den laa tëjoon ci néeg, mais bi moom foo dóoree waa ji?
Non, bii si biir non district bi la woon rek quoi, mais.
Ah, su ma bos a gën a métti, man den maa dajale woon benn place ba ma normal.
Non, c'est que il faut ñu il faut maanaam il faut sérieusement que sénégalais yi ñu yeewu. Sa waay Alioune Badara, su fekkee dafa am lenn lu ko métti woon ci Dieynaba, man magu Dieynaba, te waa ji nee naa la bi mu takkee Dieynaba ba bi may demaat Matam, benn yoon laa ko mës a gis, ñaarul. Waaye war na dégg samay wax. Man mii magu Dieynaba, su ma woowoon ni ma Dieynaba dafa def lii wala lii, wallaahi man maay jëlal Dieynaba oto, fay ko mu jëli ko fu mu munti nekk, indi ko ci kër gi. Ndax Dieynaba am na fu mu dëkk, fi mu dëkk moo gën fi ko Alioune Badara yóbbu. Donc pourquoi ñun may dégg nit ñi naan non, famille am ñoo def lii, famille am ñoo ko jëliwul, famille am je ne sais pas quoi, pourquoi ñun duñu jëli suñu rakk sa waay? Loolu waxu dof la. Bu ñu yéegoon li ci xew yépp sa waay, loolu du ci am. Nit ñi nañ dugal seen bopp yi ndox. Amul benn lu nit lu jigéen war a def ba góor di ko bumax bumax rek.
Waaye tam Amadou, Amadou, doguma la, Yàlla bu la Yàlla dogal dog Dieynaba, bu ko Yàlla génnewaatee ci jàmm ba mu delluwaat ci ay yëfam, na ngeen fexe ba kuy ñëw, parce que waa ji nee na ci 2 semaines la ko xam, ci 2 semaines la takk gi am. Pour man tam heure boobu tam, non, côté boobu moom Foofu erreur bu ngan ngeen def, Amadou, parce que nit mënoo leen ko
Waaye Defal nànk, defal nànk, defal nànk, defal nànk. Rox, man personnellement mun naa jàppee sama bopp responsable famille bi.
Dëgg la.
Dégg nga, donc man je suis pas, maanaam du ma, maa ngi nekk Dakar chaque 2 mois à peu près wala parfois moins. Man awma temps di gérer ay détails. Xam nga lan laay def? Sama rak, li ko war a yar ci àdduna yépp, teg naa ko ci yoon boobu noonu. Mooy sama rak bi mu waree jàngi, fayal naa ko école mu jàngi. Lépp lu mu war a def ci àdduna, defal naa lu mu war a def, fexe naa mu def ko pour yeewu. Bi mu bu waree génn xam àdduna bi pour mun a am beneen yeewu tamit, génnee naa ko mu génn xam àdduna. Donc man leer na ma ne sama rakk doful. Man mii gënuma koo muus, peut-être dama koo mag rek, waaye gënuma ko muus. Donc sama rakk su indee nit ne kii daf ko bëgg, sa waay, man loolu duma ci interféré wu, sama yoon nekk ci magum jëm.
Ah, da nga cee war a interférer parce que nag yow yaay kilifa bi, ndax problème bi mu amee. Xaaral lekk, Amadou, ñun ñëpp dañ fee toog pour Dieynaba, comprendre nga? Mais tamit erreur boobu tam da ngeen koy nangu, ndax def ngeen ko, parce que 2 semaines mënoo cee ñëw nga may ci nit jabar. Xam nga lu tax? Parce que ñun Sénégal lañ nekk, dañoo am ay culture. Loolu bu fekkee tubaab la, mën nga ne sama yoon nekku ci, c'est sa vie et tu vois ak tu sais et dëgg. Mais wax dëgg Yàlla, responsable famille nga, nit bu ñëwee di bëgg sa rakk, waroon ngeen koo càmbar ba daj ko ba sax 2 mois, 3 mois sax pour maanaam ngeen xam kan ngeen di may seen rakk.
Pour te dire
Ñun ñëpp Dieynaba lañ àndal, mais tam erreur boobu tam da ngeen koo def parce que da ngeen koo teel a bazarder ci 2 semaines. 2 semaines pour man
Xam nga man xaw ma, xam nga man xaw ma ñaata temps lañ def.
Non, waa ji moom moo ko wax.
Dama jógee Sénégal. Non, loolu moom ay waxam la rek, loolu du ma si dóor suma doom. Man maa ngi jógee Dakar le 28 janvier. Départ Dakar 28 janvier si guddi, yegg si fi ma doon dem le 29. Le 4 février, maanaam 5 jours après wala 6 jours après, sama yaay woo ma ne ma am na ñu fi ñëw ne dañu bëgg jàpp bés waxtaan si. Ma ne ko waxtaanu lan? Ñu ne dañu bëgg jeew comme jabar. Moom moo nekk foofu jamono jooju noonu, moom moo wax ak sama ay nijaay yu ñëw fekkee waxtaan ci bi. Ci noonu lañ jàppee date le 10, ma dellu Dakar le 9. Ça veut dire que man dama dem ñibbi, ñëwaat 10 jours après. Léegi man su ma ñëwee le 9 vendredi ci guddi, xam ne waa ji du waa ji, léegi damay tas sëy bi. Rox, man loolu duma si dugg, parce que après lan la ñuy wax? Sama rakk sax mun na faa jaar ba ma envie.
Amadou.
Sama mag moo yàq sama sëy, oui.
Amadou. Maanaam li Rox su laajte.
Waaw.
C'est normal mu laajte ko parce que bëgg Dieyna, mais yow sa tontu bi dafa tontu Rox mooy na lan: jàngal neen suñu rakk, yóbbu neen ko mu tukki, ubbi nañu xelam ci àddina, te boroom xel la, ndax gënuma koo muus. Kooku danga koy doyloo ba bu indee xaj na la moom laa bëgg, nga may ko xaj bi.
Nga may ko ko bu dee.
Te Lislaam it loolu la nangu, ndax képp kuy wax laa ilaha illallahu su ñaan see may ko. Waaye nag baax na wala bon na, loolu c'est autre chose. Beneen bi ma gën a neex, nga ne bi ma ñëwee xool ñu takk, ndax dama war a tas sëy bi? Déedéet, nit day am deuxième chance, yàq ko amaat troisième, yàq ko amaat 18e, yàq ko am ba 40e chance, 41 mu door a baax. Kon bi nga ñëwee gis ne du waaja, waroo tas, waroo wax, da nga war a yedd, war a ñaan. Su demee nag ba def yi fi doomaraam imbécile yi mu def, Rox téegal ndeem ni mu téegale ndeem rek, c'est tout. Ak tam duma yi nga ko dóor rek.
Waaw, man moom si loolu laay ci
Amadou, yow li la war.
Waa léegi yow Amadou, est-ce que yéen yëgoon ngeen ne waa ji fase na six jabar, wala yéen xamoo leen ko, après ngeen ko xam?
Loolu kenn mënu koo xam ndax doo ko dégg fenn. Coow lii, ay mbokk Alioune Badara, amul kenn koo si laaj mu nangu loolu. Xam nga am na waaju ñu dugaloon keroog, nu mu tudd, xaw ma, fàtt naa tur bi de, dugaloon nañ ko keroog bi Alioune moom moo dugg Alioune dem. Kooku bi boo ko laajee dalay wax xamuma. Waaw, su ay mbokkam xamul, ñun est-ce que mun nañoo xam loolu?
Possible ut.
Ah, waa ji tam est-ce que tam nag lu tam ay mbokk indil leen mun naa Est-ce que ay vrai mbokkam la leen indil?
Xam nga ñun takk jàkk Nee naa la. Xoolal. Bi ñu ñëwee ci jàkk ji, ñi ñëwoon ñaan ci minimum mot nañ 20 personnes. Amul kenn ci ñoom ku nangu woon génnee carte d'identité.
Oh.
Kenn ci ñoom, amul kenn ku ci nangu woon génnee carte d'identité. Donc man yooyu bi mu amee ba pare, damaa xamoon li ma xam rek, jàpp sama ñàmbur, ndax Alioune dañoo xaw a maase, damaa xami nit yu ko xam. Donc après loolu nag laa am pour laajte ay mbir, xam li ma xam, jàpp sama ñàmbur, toog di xoole, ndax man du maanaam du ma Yàlla, mag laa. Mag nag moomu ma sama rak. Sama rak lu ma mun ci moom mooy juste conseiller ko. Dinaa ko wax ne ko lii bu ko def, lii boo ko defee nii la, lii lii lii. Après moom mooy gérer vie am nu mu ko neexee. Xam nga bi mu amee bac war a jàng, man munoon naa ne man finance laa bëgg nga jàng. Moom su waxee ne man lii laa bëgg a jàng, loolu mu wax ne loolu la bëgg, si loolu lay dem. Man si man encadré rek laa mën, mais munuma forcer pour mu def quoi que ce soit. Lii am am na ba pare, jote nañ, am na coow lu si am. Man dóor naa waa ji ndax dafa dóor sama rakk. Ndax bi ma li ma gën a métti si wax ji mooy si début ba fin damaa musul dégg waa ji am sentiment de culpabilité, mooy mu nangu ne moom dafa juum. Ndax dama mus a wax ak bàjjanam jour bi ma jógee, gis nga Ahmed.
Waaw.
Jour bi ma jógee, bi ma jëlee avion 6 heures du matin, wàcc Istanbul, war a départ Istanbul Dakar, mooy si dóor yi ba mu amee. Wallahi man maanaam sama liggéey presque chaque 2 semaines ma voyage dem fenn. Donc man du ma gan guy réer si aéroport wala buy def dara. Damaa toog si buntu gate bi Istanbul, tardé avion bi, maanaam av 200 personnes yéeg si avion bi, avion bi dem bàyyi ma fi ma toog, man bougé wu ma, ndax maa ngi xalaat kii maanaam ban dof la dof ba mun a dóor jigéen def ko nii. Ndax saa yi yéen dóor yi peut-être gisu leen vidéo yi en original, mais bopp bu toj ci digg wala dara, kooku dóor rek moo ko mun def, daanu mënu koo def. Donc waa ji dafa dóor. Bi ma yeggee Istanbul, war a fanaan Istanbul non, ndax avion bi bàyyi na ma fa, damaa wax ak bàjjanam ki nga xam ne moo ko yar, d'après li ñu xam. Bi ma waxee ak moom, daf ne ma Alioune xale la.
Maa ngi fi ma ni.
Ok.
38 ans la am, 38 ans du xale di.
Waaw, moo ma mag man.
86 la judd.
Moo ma mag man. Donc ku ma mag man, munoo maa wax ne xale la, ndax doo jigéen moom bu nekkoon xale, non, 17 ans moo ko def, on aura munoon nañu wax ne waaw, dafa mun a juum wala dara, wala su fekkoon daf ko mbéj wala dara. Su fekkoon ne li sama rakk wax amul, dinaa ko xam si man. Bi ma demee Matam, avant may wax ak Alioune, AKS yi mooy ñi mu wax ne ñoom la ko booleel ñu yóbbu ko Dakar démb, ñooñu laa njëkk a poñe. Ñaar laa fa fekk, ñett lañu woon, mais ñaar ñi moom fekk naa ñu fa. Bi ñuy gaaree la ma sama rakk ne kële si la bokkoon, kële si la bokkoon. Ki ma fekk si bunt bi laa njëkk a poñe, ne ko: "Faal, yow lu tax nga def li nga def?" Mu ne ma: "Sëñ bi, man boo ma dóoree
Nañoo néeg sax nag jàpp ko nii di ko sot sotoo.
Boo ma dóoree danga may tooñ, ndax man docteur moo ma wax rek yóbbu leen kii, dafa dof, malade mental la. Donc ñoom dañoo agir parce que seen chef moo leen wax."
Ah, kon loolu Indi Dieynaba dafa am feebaru xel bi.
def leen.
Ok, maa ngi doog a comprendre.
Donc te ki ñuy wax ne dafa am feebaru xel, kooku sawaay amul kenn si ñoom ku ko gën a wër. Maintenant man tëbuma rek dem dóor Alioune Badara. Non seulement dafa dóor sama rek ba pare saaga ma.
Mais yaa tey.
Bi ma dem, non, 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 maanaam bi ma demee dama laaj ñi nga xam ne ñoo ko dugal ci oto, escorté ko comme kuy escorté prisonnier, yóbbu ko Dakar, moom ak deret. Donc jeew bi muy dugg suñu kër, non, deret la fa duggee. Donc loolu amul lenn lu ci jeew di mën a inventé. Dafa am loo xam ne yenu na maanaa ak lu yenuwul maanaa. Jeew doful bay bind plainte boo xam ne daf siy fen. Lim bind moo ko bindal boppam, kenn bindalu ko ko. Donc lim bind plainte bi mu ngi dox ci réseau yi.
Ku ko liir xam ni mu relater les faits, dangay daf lay leer ne kii doful, dina jàpp ko. Li mu wax nii peut-être lu mu maîtriser la. Maintenant loolu am na vidéo, am na te vidéo bi, encore une fois, li ko indi mooy Alioune ci boppam moo ma message ne ma: soo bëggee xam li may def sa rakk, ñëwal fanaan fii guddi. Sama yaay wax ko ko moom pour peut-être protéger wu, moo tax mu laaxatu dugg ci biir douche bi, vidéo ko muy sangu, pour bu ko waaji defee dara guddi googu, parce que guddi googu laa ko dóor, su ko waaji defee dara guddi googu mu mun a am maanaam élément de retour, mun a fayu. Vidéo bu yàgg la, du vidéo bu bees. Waa ji mois de juin njëkk na ko njëkk, cybercriminalité ñëw na mois de juin jël ci jeew ci biir kër gi yóbbu. Waaye avant muy yegg, wax nañoo ñu war a waxal. Bi mu yeggee ñu bàyyi ko mu ñibbi. Maanaam dafa bëggoon yor vidéo boobu rek, dafa bëggoon yor loolu rek di ko nappee xale bi. Maanaam moom dafay am dara lu mu am ci yow, teg la pression. Boo xoolee jabaram yépp presque bi ñu waxee, wax nañ genre bu mel noonu. Bu ngeen bàyyante, toujours am na lu muy yor loo xam ne moom la lay jéem a tegee choc pour di la moom non di la stressé. Xam nga moom loolu lay def. Donc toujours moo tax man bi ñu jàppee jeew ne loolu moo tax ñu jàpp ko, dama wax ne alhamdulilah, ndax vidéo boobu mun a jeex léegi, coow li jeex benn yoon, ñëpp am jàmm. Léegi nag Dieynaba moom moo tooñ, moom moo vidéo, donc yoon daan na ko ci, dinañ jéem a def lu ñu mën pour mu génn. Mais après waa ji moom daw yi mu doon daw gauche droite amul woon sens, ndax su fekkee defoo dara, buñ la woowee da ngay dem wuy ji rek, génnaat dem ñibbi. Mais comme yoon jàpp na ko, bu fekkee tooñul na ko yoon bàyyi, su fekkee moo tooñ na ko yoon daan kese. Man loolu kese moom si ñor.
Léegi man xam naa ne Sénégal loi bu jub amut fa, loi bu baax amu fa. Ci li passé liñ toll nag leerut ma, ndaxte dóor nim bone noonu la photo nit ak yaramu neen bone. Dama xamul nag nan la kii di dóoree ba deret génn toj bopp, mu plainte kii ne dama photo, ñu jàpp ki ne dafa photo te doon jigéen. Dieynaba dafa nekk jigéen wérul wala dara jotu ko?
Waaye Ahmed, maak yow ñu boole ñu jeewoo, gënuñ koo muus, gënuñ koo wër.
Non, dafa biir wala biirul, loolu laa wax bëgg a wax.
Non, dara jotu ko, dara jotu.
Ok, léegi nga jàpp jigéen jooju tëj ko ci ne moom dafa photo vidéo. Dëgg la, loi la, kenn amul droit ñu bëgg Dieynaba ñu sopp ko fekk nit ku def yaramu neen nga filmer ko, kenn amu ci droit, rawatina nga téye vidéo bi. Loolu du maanaam faraluñ ci Dieynaba, loi teg na ko doo daan, ñu ngi gërëm loi bi foofu. Waaye maa ngi xaaraat beneen loi, benn loi bi nga xam ne moo jàpp Dieynaba, nan lay def ak dóor yi, nan lay def ak harcèlement yi, nan lay def ak nga xam ne am na benn victime, ñaar, ñett, ñeenti victime, am na juróomi victime, am na juróom benn victime.
Maanaam lenn moo am Ahmed, gis nga bu ñu
Dieynaba ci victime yi la bokk. Kooku noonu nga xam ne danger la pour société bi ak communauté bi. Maa ngi xaar loi bi lan la nar ci kooku. Amadou, ñëwal.
Procès bi bu doxoon, buñ ko traité woon ci jamono yooyu, coow li du yegg ci fii, ndax kon Dieynaba du am ku mu envoyé vidéo di ko napp naan ko dinaa détruire sa vie, dinaa def lii, dinaa def lii. Donc te maanaam tooñ na de, tooñ na. Man du ma faral sama rak si lu si maanaam si tooñ. Dafa tooñ, dafa vidéo nit ki, jàpp nañ ko si loolu. Donc moom anyway moom grave. Mais léegi damay laaj yoon moom, pourquoi doxaluñu? Parce que plainte bi tax ñu jàpp ko tey, plainte boobu moo nekk foofu ba tey. Kenn deful plainte bu bees, amul lenn lu ci bees. Dossier boobu noonu moo tax ñu jàpp ko tey. Donc pourquoi jàppuñ ko mois bi ñu déposé plainte bi? Buñ ko jàppoon, coow li doon.
Non, boobu Rox waxagu ci woon, mais bi Rox waxee, société bi génn, jigéen yëpp génn taxaw.
Donc
ci la loi door a def.
Waaye balaa Rox Balaa Rox nag, il faut quand même man personnellement ma remercier Marie Faye.
Non, Marie Faye ma nekk Facebook.
Waaw.
Non, kooku kenn du moom, kooku toj na dëkk bi.
Marie xam naa ko nii, donc xam naa ne it moom day faral di def ay gestes yu baax ci détenu yi nekk Liberté 6. Donc mercredi bi ñu demee jugement, ñu ne renvoyé lundi, man dama woo Marie ne ko maa ngi ñëw sa restaurant. Bi ma fa demee, ma laaj, ma ne ko dama bëgg nga joxal ma benn nit, bugguma woon sax dugg si moom si détail. Mu ne ko joxal ma benn nit truc, mu laaj ma sa lan la, ma ne ko sama rakk. Mu ne ma lu mu def, ma wax ko. Ci fu ñu taxaw man ak Marie, fu ñu taxaw di wax, nee naa ko Marie yow comme da ngay guerre bii moom foo nga guerre ko quoi. Ndeke fi ñu taxaw di wax, Marie moom bind na texte am posté Facebook. Donc texte boobu moo indi li si am yépp. Moom vraiment te bi ma demee it, lekk bi nga xam ne moom si moom la doon jógee daf ko maye, lekk bi nga xam ne jógewul si moom boobu laa fay. Donc loolu tamit moom Marie faw ñu seedeel ko loolu.
Waaw, Marie Faye anamu? Su ngeen gisee Marie Faye, jëlal leen ma ko, ma xam mooy kan, defkati lu baax loolu.
Marie de amul woon sax TikTok. Donc sénégalais yi manko, comme li wax sànq, góor yi quoi, góor yi manko def bloc, ku dóor jigéen ñu ñuus la. Buñ ko defee, wallahi kenn dootu dóor jigéen Sénégal. Dama mës a nekk benn dëkk, dama mës a def 9 mois Brésil quoi. Dama nekkee Brésil, dama dégg ne foofu ñoom, par exemple violeurs yi, ku violé nit boo duggee kaso ñu rey la. Prisonniers yi nga xam ne ñoom xam nañ ne dootuñ génn kaso, boo duggee, bu ñu indee sa cas ñu ne yow violeur nga, booy dugg kaso ñu lay rey. Moo tax viol wàññeeku fa carrément, ndax kuy violé xam nga ne buñ la jàppee da ngay dem, da ngay dee, booy dugg kaso gars yi di la rey. Donc parfois c'est moom, c'est méchant de dire non certaines choses, mais pour man képp kuy dóor jigéen, képp kuy dóor jigéen, sort boobu moo la war a dal, li nga def lañ la war a def. Donc boo dóoree jigéen dañ lay jàpp, maanaam organiser ay tànn par carte nationale, news la national, publier la ci réseau yi, say yuuxu ak yépp. Su boobaa dootoo xalaata dóor jigéen, ndax sa waay gis nga man mënuma am loxo yu toll ni àdduna di si di dóor kanamu jigéen quoi. Loolu nit ku normal pour man du ko def. Loolu moom faw nit yi jóg ci yo, gouvernement bi tamit dimbale nit yi ba ñuy dóore kenn du leen tegi daan. Waaw, loolu moom faw ñu jóg ci.
Soxna si yaa ngi doon bind, ma jël la.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëriñ bi, noo def rek? Su nuyu naa la, monsieur Ndiaye, ça va? En fait, dama bëggoon am benn témoignage bu ma apporter par rapport ak le gars là. C'est que parfois sénégalais yi dañuy nëpp nëppal ay affaires. Ce gars, c'est un habitué des faits.
Ah.
Waaw.
Loo ci xam yow?
Man accidentellement dama doon bi problème bi amee, may xool di xool di xool. Léegi ma toog ak sama jëkkër, ma ne ko: mais yow kii da ngeen am ay amis en commun, plus de huit personnes, xoolal photo bi. Mun ma yii kii xam naa ko, lu mu defati? Mun ma vrai psychopathe ngi. Mun ma est-ce que xam nga ne bi ñu dëkkee woon, mu wax ma benn kër bu ñu dëkkoon, mun ma bi ñu fa dëkkee woon ñoo ngi fa, mu ngi fa woon. Mun ma mais le gars là, mun ma wérul de, lan la defati? Ma ne ko kii dafa dóoru jigéen. Munuma luñ ko waxal mooma. Mun ma man étant jeune, on était des amis d'enfance, ñu ñoo doon ànd temps xale, mais moom depuis xale sax booy génn ak moom, boo ko bàyyiwee génn ak keneen mu dóor la. Seen beneen ami d'enfance bu jigéen, heure vacances mu ñëw vacances ak ñoom Saint-Louis, xale bi yooyu ñoom ñaar ñuy génn si diggante bi ñu bàyyante, bi ñuy bàyyante muy génn ak sama jëkkër, mais dafa bàyyi ba xale bu jigéen bi di dem kermesse, mu topp xale bu jigéen bi, mu ko mbëkkee, xale bu jigéen bi dafa xëm. Mbëkk la ko
Mbëkk oto wala mbëkk jël boppam bi mbëkk ko?
Mbëkk ko ak boppam. Jigéen.
Waay Samba.
Âge boobu laa la wax de, âge yu kermesse. Donc xam nga ni loolu c'était depuis xale. Xale boobu dañu noonu lañ ko mujjee jëlee ko vacances, mu dellu si ñibbi si Dakar. Donc c'est un habitué des faits.
Sénégalais nag ñooy nëpp nëppal lu baari ci nit, parce que bu doon boobu bu léegi loolu ba mu ko defee, moom ak sama jëkkër ñu xeex xeex bu metti, bu méttee métti métti, parce que dafa néewal doole xale bi. Ñoom ñaar ñu xeex. Loolu ma lay wax, ça fait plus de 15 ans wala 18 ans duñ tuddante. Même biir université Cheikh Anta Diop, bu ñu romante waa nii la koy rombee, ndax da ko gardé loon rancune boobu noonu. C'est parce que dafa jëlal pas xale bu jigéen boobu. Donc cela veut dire que yàgg na ko def, ñii ñu koy suturaal wala ñuy bàyyi noonu di ko nëpp nëppee, alors que tey jii nii munoo am def na yeneen victime yu baree bari bari. Sénégal nañu bàyyi nëppal nëpp nëpp nëppal. Nañu bàyyi nit bu defee dara ñu ni noo teyu ko, wala dafa am rancune, wala tey jii nii noo yaayam ak papaam xëy na li ñu nekkul moo tax di ko utal ay lay. Jigéen ñu baree bari bari tey jii nii, man leer nañ ma bu ñu génnoon porter combat bi, wax li leen waa ji def moo ëpp fuuf li ko gel bi def, parce que gel bi amul doole pour tey jii fayeeku. Loolu rek la mënoon def. Man mii tey bu ma nekkoon ci kaawam, noonu laay def, damay jéem a défendre, ut loo xamante tey jii kat dina ma may sama jàmm, may ma sama salaam. Donc nañu xoolaat bu baax ni ñuy yaree aussi suñu doom yu góor yi. Te violence bi, depuis loolu ñoo wax violence conjugale, conjugale, mais dañuy fàtte violence verbale. Y a des gens qui souffrent dans leur ménage. À chaque fois góor ñi di leen teg yu metti, di leen wax yu metti, te pourtant mënuñu dem, parce que dañ naan su may demee fu may dem, wala société bi naan la boo tasee góor ñi dañ lay jël def la benn morceau fabeerekaay wala dara, alors que ñiy diñ ñoo ngi diñ ba tey, ñi gëm seen bopp ñoo ngi gëm seen bopp ba tey. Donc nañu xoolaat bu baax a baax a baax a baax tey jii nii góor ñi ñuy jël di leen jox suñu jigéen ñi ñuy sëy ak ñoom. Fii jigéen boo koy takk, dangay dem xool yi ci famille am, xool ci quartier bi. Pourquoi pas ñun jigéen ñi tey jii, ñun tamit ci suñu parents yi di def loolu noonu? Amaana am na ñu koy def certes, mais bariwul. Tey kii lii bi mu am chance bi mu am, am ay mag yu góor yu ko fayul, am na ñoo xam ne amuñu ko. Man mii tey jii aw ma mag bu góor, aw ma nijaay bu góor, sama yaay ay jigéen rek la seen yaay am. Tey bu doon sama jëkkër ku bon la, danaan kii mën naa tey jii naa fexe di ko mettital chaque jour ndax amul ku ko jëlal paar. Parfois yii tamit da siy baax, ku ci am mag bu góor wala nga bàyyi nëpp nëppal yi, buñ la dóoree wala ñu def la dara, boo mënul faju, faj ko, sa ay mbokk fajal la. Parce que lii dafa war a nekk cas boo xamante ne tey jii nii à chaque fois góor bu waratee jël loxo teg ko ci jigéen rek, dina xalaat ne ah, kaawu docteur bii de li mu def na ma servir de leçon. Maa ngi jégg.